Ayca, mi ngi noonu, comme niñ leen ko daal di junjee woon léegi rek, dañuy daal di ànd ak yéen ñu daal di yër xool li nga xamante ni gën na daal di fës ëttu yéenekaay yi xëyee ko niki tey rek ci seeni xëtu njëkk, yemoo ak ajuma 24 ci weeru janvier atum 2025. Mu mel ni rek bokk na li ci gën a fës, dañu koy daal di dooree ak bile ëttu yéenekaay di Le Verdict. Moom dafa daal di dikkaat ak sortie bi nga xamante ni Ousmane Diagne daal dina koy def niki démb rek jëm ci mbirum ki nga xamante ni moom moo di rek Farba Ngom. Bile ëttu yéenekaay dikkaat ne ma ministre bi niki démb dafa rek daal di weddi ba mu daal di set wecci, maanaam dafa setal wecci jëm ci ki nga xamante ni moom mooy yoon ak rek liberté gi nga xamante ni daal dina koy am waxtu bi tembe. Bile ëttu yéenekaay ne ma kii di rek Ousmane Diagne di ministre bi daal di yor wàllum yoon, niki démb rek bi mu daal di àddu, nee na lu jëm ci mbirum Farba Ngom, loolee kàddu yi nga xamante ni si ñoo ngi ko ci daal di faral di yëkkati di wax rek mbir mi politique daf ci daal di laale. Nee na loolee wéerul, li am ba des kay moom moo di rek ab rapport boo xamante ni CENTIF daf ko daal di fësal. Loolee moom moo daal di waral rek ñu daal di demander ci procureur ngir ñu topp mbir mu ni mel. Te loolee nee na lu jaadu la ci document boo xamante ni si dañ ko daal di fësal, ñu njort ay koppar yoo xamante ni dañu ko ci daal di rek luubal, rawatina rek yile koppar nga xam ne daal dinay takk lool, toll ci 125 milliards ci suñuy koppar, di kaddu yi nga xamante ni Ousmane Diagne daal dina koy yëkkati. Bi la ëttu yéenekaay ni dafa daal di fësal jëm ci liberté bi nga xamante ni si rek yoon daf ko daal di am. Nee na lu jëm ci wàllum commande politique bi ñuy wax ci mbirum Farba Ngom, loolee ña koy wax lu leen neex képp la ñu daal di wax, waaye gisuñu fi benn commande politique boo xamante ne si rek nit mën na ci daal di joxoñ baaraam. Loolee di kaddu yi ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Diagne ci bile ëttu yéenekaay di Le Verdict. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Vox Populi. Moom itamit noonee la ñu ko fay daal di fekkee ginnaaw lu jëm rek ci kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko niki démb jëm rek ci mbirum Farba Ngom, maire bu Agnam. Bile ëttu yéenekaay ne ma kii di rek Ousmane Diagne dafa daal di setal ba mu set wecc procureur ci tuuma yi nga xamante ni ñoo ngi ko koy tuumaal ci mbirum rek Farba Ngom, ni dafa rek mbir mi dafa daal di rek am lu jëm ci wàllum politique, ginnaaw kaddu yi nga xamante ni Ilimaani jëwriñ yi Ousmane Sonko yëkkati woon na ko fi ne kii di Farba Ngom tey lay mujj a bokk ci ay élection yooyu. It gis-gisu Farba Ngom mu jàpp ni it lu mën a am rek ku nji njàkk Ousmane Sonko moom mooy daal di njàkk, ndax nee na taxawaay bi mu amoon démb ak barki démb ci ay mbiram, nee na yoon woowee mosu ko wàcc, ci loolee la daal di nekk ba tey ngir bëgg ko daal di sànq ci wàllum politique. Waaye tey la daal di rek gën a déterminé wu, tey it la daal di gën a rek dëggal boppam jëm ci làngu ko politique bi. Bi la ëttu yéenekaay jëm waat ci kàddu yi ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Diagne, mu jàpp ni boobu le dossier ak la ñu cay wax rek ay waxi naxa saxandang la, waaye li am ba des rek te sénégalais yëpp tegandoo ci seeni gët moom moo di rek wax ji rek kii di ñu tudd ci boobu le dossier di maire bu Agnam Farba Ngom, moom rek moom la yoon daal di rek war a woo ngir ñu daal di koy déglu. Te loolee rek noonee rek la daal di doxee war a doxee, amut lenn loo xamante ni dañu ko ci daal di yokk. Mu mel ni nee na rek moom taxawaay bi nga xamante ni am na ko rek taxawal gouvernement bi jëm ci wàllum yoon, moom xam na xel ni yëf yi amut lenn loo xamante ni daf ci daal di taqee ba mu laale ci jëm ci wàllum politique. Ñu daal di koy fekkaat ci beneen ëtt yéenekaay, dañuy àndandoo fekk ko fa di Point Actu. Moom it noonee rek la daal di dikkaate ak kaddu yi nga xamante ni daal dina koy yëkkati. Bi la ëttu yéenekaay ne procureur ak taxawaay bi nga xamante ni def na ko jëm ci mbirum Farba Ngom, loolee mooy li ko war ginnaaw CENTIF bi mu daal di fësalee rapport yi nga xamante ni dañu daal di njott di dafa am ay koppar yoo xamante ni dañu ko doon jéem a lewal, te yooyu le koppar lewuto. Moom nag nee na en tant que autorité politique bi nga xamante ni moom la daal di doon waxtu bi tembe, moom moo di suñu daal di gisee lenn loo xamante ni si rek dafa daal di méngoowut ak yoon, ñu daal di koy rek lijjanti. Ba tey ci ay kàddoom, moom Ousmane Diagne ma ngay daal di àddu rek di xamle rek ne waxtu bi tembe lu jëm ci kaw Farba Ngom, mu mel ni fa mu war a jaar yëpp daal dina fay jaar. Niki tey jii rek la ñu daal di war a amal ab plénière foofee ca pencum ndawi réew ma ngir rek lalli mbalaanum kiiraayu kii di maire bu Agnam di Farba Ngom. Bile ëttu yéenekaay ne moom moo taxit démb fële nga xamante ni fa la fekk baax di Fuuta, moom daal dinay xonq curu tax taxaw gi ñu taxaw rek di jàppal tànk kii di Farba Ngom. Nee nañ rek bu fekkente ni dañu daal di bëgg a tëj kii di Farba Ngom, des na daal di tëjaale li nga xamante ni moom moo di rek waa Fuuta gépp. Seeni kàddu la moom moo daal di fës ci bile ëttu yéenekaay.
Di Point Actu. Ginnaaw loolu ñu wax ci leneen, waaye ba tey tamit des ci wàllum yoon. La Dépêche moom moo ko daal di xëyee niki tey ci xëtam bu njëkk, dikkaat rek ak rek DC bu approche bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon tudd ci coowal Tabaski Ngom, ginnaaw rek lu toll rek ci rek ay koppar yu bari yoo xamante ni kii di Farba Ngom nee na daf ko daal di joxoon Moustapha Diop, waaye it dafa daal di joxañoon baraamu tuuma rek moom mi nga xamante ni moom moo di Mamat Ba. Bi la ëttu yéenekaay ne en tout cas génne na ay koppar yu takku teg ci table bi, toll na ci 90 millions yoo xamante ni gannaaw ba ñu ko tuddee ci boobule dossier, moom Mamat Ba daal dina koy génne rek teg ci kaw table bi. Bile ëttu yéenekaay moom moo daal di fësal lu ni mel. L'Observateur dikkaat ci ni Mamat Ba bu fekkente ni génne na lu toll rek ci 90 millions yoo xamante ni daf ko daal di fay rek ka ko daal di tuumaaloon di Tabaski Ngom, moom daal di nay am ab mandat dépôt. Bile ëttu yéenekaay ne ma bu amul sens dëgg kaso la daal di jëm bu fekkente ni demu fa. Ba tax sa keneen koo xamante ni doon nañ ko tudd ci mbir mi di rek Mor Gueye, moom ëttu yéenekaay bi ne ma waxtu bi tembe moom it caabi daal dina koy féete ginnaaw. Moom ëttu yéenekaay bi ne ma déet, ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk rek mandat de dépôt lañ leen daal di def waxtu bi tembe jëm ci ay koppar yoo xamante ni ñoo ngi leen ci doon tudd ñoom ñaar ak rek jubal, waaye da ko yëkkati kaddu yoo xamante ni wérut, loolee lañ leen di toppee waxtu bi tembe. Bi la ëttu yéenekaay di L'Observateur moo daal di xëy addoo lu ni mel. L'éveil moom it dikkaat ci mbir mu ni mel ak rek lu jëm ci wàllum koppar bañ ci doon tudd ki nga xamante ni moom moo di Tabaski Ngom doon liggéeyee foofee rek ci trésor public. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci mbir mu ni mel ni ginnaaw ba mu daal di tuddee ki nga xamante ni moom moo di Mor Ba, tudd kii tamit di Mamat Ba, moom ëttu yéenekaay bi ne Mamat kay wax na ba génn ci yëf yi, ndax génne na lu toll rek ci 90 millions tekk waxtu bi ci table ji ba rek daal di am ab liberté. Moom ëttu yéenekaay bi ne ci contrôle judiciaire ci boppam la daal di nekk waxtu bi tembe moom Mamat Ba. Bu fekkente ni rek kii di Mor Gueye ak Tabaski Ngom mi ndeyu mbili gi, ñoom ñaar ñëpp ci ab mandat de dépôt la ñu nekk. Bi le ëttu yéenekaay ne kuy seen mbokk baa nga xam leen bay boo nga utali leen ak ñaan, lu ko mooy rek ca kaso ba la ñuy daal di jëm. Moom ëttu yéenekaay bi moom moo daal di rek fësal lu ni mel. Ñu jàll ci beneen ëttu yéenekaay, Le Soleil, moom dafa daal di xëy rek di àddu jëm ci nekkin gi nga xamante ni yenn ci suñuy doom dañu koy faral di nekkee ci kaso yi. Bu le ëttu yéenekaay dikkaate ne niki démb ki nga xamante ni moom moo di rek Ousmane Diagne di ministre bi yor wàllum yoon, ginnaaw bi mu àddu ci mbirum Farba Ngom ak la ci daal di xew lépp indi ci ay leeral. Moom ëttu yéenekaay bi ne ba mu noppee it daal dinay àddu jëm rek ci nekkin gi nga xamante ni si rek yenn rek ci prisonniers yi dañu koy daal di faral di nekk ci kaso yi. Bi la ëttu yéenekaay ni jamono ji ñoo ngi àddu lu toll ci 14 147 détenus yoo xamante ni dañ leen rek daal di denc ci kaso yi. Bi la ëttu yéenekaay ne ma rek ci lu toll ci 37 kaso yi nga xamante ni ñoo daal di nekk ci biir réewum Sénégal. Moom ëttu yéenekaay bi ne ma lim boobu ak li muy takku lépp lépp waxtu bi rek 4924 places ci boppam mooy li nga xamante ni moom moo daal di disponible ci kaso yi ci août 2024. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat ci kaddu yi ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Diagne di ministre bi yor wàllum yoon, nee na loolee ak nekkin bi dañoo daal di jàpp ne dafa daal di xat lool ci ka prisonniers yi, ba tax na bëgg nañu daal di jël ab dogal ngir xool ndaka la ñuy daal di def rek ba yaatalaat yooyu le kaso. Moom ëttu yéenekaay bi dikkaat na lu toll ci 1000 bracelets yi nga xamante ni defoon nañ ko commande ba indi ko ci réew mi. Am na lu toll ci 562 yoo xamante ni jot nañ leen am tak ay nit yuñ leen daal di takkal. Bi le ëttu yéenekaay di Le Soleil moom moo ko daal di fësal. Réew mi quotidien di ko daal di dëggal moom it ba xëy rek fësal ko niki tey ci xëtam mu njëkk jëm ci bracelet électronique yi. Moom ëttu yéenekaay bi ne lu toll ci 562 ci ay détenus politique jamono ji daal dinañuy bénéficier wu jëm ci yooyu les bracelets yi. La ëttu yéenekaay jàpp ni lim la boo xamante ni it mën na daal di indi ak oyofal jëm ci kaso yi ak anam gi nga xamante ni noonee la ñuy daal di nekk. Bi la ëttu yéenekaay ne ma kaso yu fees moo taxit foo toll rek paquetage ci boppam la ñuy daal di gis ci yooyu le kaso. Du samay kàddu, bi la ëttu yéenekaay moo ko fësal niki tey ci xëtam bu njëkk. Dañu koy daal di ndar keppee ak bi la ëttu yéenekaay di Direct News, moom it dafa daal di dikkaat ci procureur ak taxawaay bi nga xamante ni daal dina koy am jëm ci dossier bu Farba Ngom. Loolee moom moo daal di wundu niki démb ministre bi ñu dénk wàllum yoon di Ousmane Diagne génn di ci daal di àddu bay indi ay leeral jëm ci mbir mu ni mel. Bi la ëttu yéenekaay ne Ousmane Diagne leneen li mu daal di àddu jëmaat ci nekkin gi nga xamante ni jamono ji kaso yi daal dinay xat lool. Moom ëttu yéenekaay bi ne ba du gën a xat ak yenn ci ay rapport yoo xamante ni jot nañ ko daal di fësal ba am ñoo xamante ni jamono ji ñu ngi leen di woo. Mu mel ni loolee mu daal di jàpp rek ne ak lu ca mën a xewit des na daal di rek def seen kéemtalaay kàttan ba nekkin bi nga xamante ni si dañu koy faral di def ci kaso yi loolee gën a yemb ca nit ña fay nekk.
Ñu sàmmonte ak li nga xamante ni moom moo di seen àq ak seen yelleef. Bi li ëttu yéenekaay yi dikkaat ci kàddu yi ki nga xamante ni moom moo di rek Moustapha, mu dikkaat ci ma ngay daal di wala Ousmane Diagne mu dikkaat ci àddu, nee na rek lu jëm rek ci détention yi nga xamante ni dañu koy nemmeeku ci kaso yi, léeg-léeg yàgg gi muy yàgg dafay daal di wundu ko ni rek am na ci lu bari loo xamante ni war nañ ko daal di joyantiwaat, jëmaat rek ci li nga xamante ni moom moo di ci wàllum yoon ak yoonal. Dafay mel ni loolu moo daal di gën a fës ci ëttu yéenekaay yi xëyee ni ki tey ci seeni xët yu njëkk, yemoo ak ajuma 24 ci weeru août atum 2024 wala 2025. Cant mi ngi noonu, loolu moo daal di gën a fës. Nis tuuti ñu dikkaat ak yéen ci plateau bi léegi léegi lay daal di doon.